Yaa xayu yaa qayyuum kulli ya mujib antal mujib wal karim.
Auzu billahi samil alim min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'uzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di ziyaara baax, di leen ndokkeel. Seen mbokk Saliou Ndiaye moo dikk rek ci ni nga xam ne noonu lañ ko tàmbalee ànd ak yéen ci yar doom yi ci lislaam, tarbiyatul awlaadi fi lislaam. Ñu dikk ci tey ni nga xam ne noonu lañ ko tàmbalee woon ci ni ñuy waajale njaboot gu baax ci ñaari way denc ne muy borom kër bu baax ak soxna su baax. Kon nag fi ñuy wéyal tey mooy ñi nga xam ne ñooy ñaari waajur yi seen yéene ci sàkku doom ju baax bu ñuy ànd ci sëy. Kon booy fas sëy nan ci yéene suñ borom def seen diggante ñu ñaar doom ju baax. Moo tax ñu ne kon jullit bi buy denc soxna ñaari mbir moo war a tax mu war a denc, muy góor gi wala jigéen ji ji sëy. Mooy ba ci njëkk mooy lu yossenu nafsa, mooy mu fexe ba sangañu boppam ba du mooy Yàlla. Xam ngeen ne nit ni ko Yàlla bind ci fitra bi, góor day soxla day soxla jigéen, jigéen day soxla góor. Loola suñ borom moo ko def, moo ñaale ko seen biir ba kenn mënu ca ñàkk sa moroom. Ndax la ko waral mooy jigéen dafa génne ci góor ci faaram, suñ borom génne ko ci moom ba tax na moo koy matal. Ñoom ñaar dañuy complémentaire, dañuy matal, dañuy motalante. Ku ca nekk yow dong rek doo mat, nga yëg ne am nga manqué, nga yëg ne am lu manqué ci yow. Waaye bu ñu nekkee rek day gis ne am na la yëg ne am na mat, kon mënuñoo manqué ñu ñaar. Moo tax kon la ñuy fas ca ànd ba mooy ngir ñu mën a sangewu ba duñ moy, ba duñ moy. Loolu mooy ba ci jëkk. Ñaareel ba nga xam ne moo la ñuy tax ñu koy wut mooy ñu sàkku zurriyatan tayyiba, mooy ñu am njaboot gu baax, ñu am ak njaboot gu baax ak njaboot. Kon ñaar yooyu lislaam moom la tànn ci kuy takk soxna wala borom wala soxna suy wut borom kër, mu tànn ñaar yooyu, mooy fexe ba mu sangewu, waaye fexe ba am ak njaboot. Loolu nag ci boo ñu koy fas dañ koy yéene ñoom ñaar ñu matale ko. Buñ ko defee noonu nag ci boppam nag, bu nee ba nga xam ne war nañoo seq nag mu dagan, am na it ab pas-pas buñ fay def ak ñaan. Kon lañu war def mooy ñaan am doom joo xam ne doom ju baax lay doon, doom ju sell ju mucc ci seytaane. Ndax buñ ko deful kat, seytaane ci boppam na muy def mooy day séddoo ak ñoom njaboot gi, day bewloo njaboot gi, da leen di génneloo ci yoon wi nga xam ne moo jëm ci yoonu sunu borom subhanahu wa taala. Ndax seytaane kat dafa waxanteeg suñ borom ci doomu aadama yi, ndax dafa wax ne suñ borom da ko jëloon teral ko muy jinne joo xam ne dafa bokkoon ci malaaka yi gën a màgg wala ci jinne yi gën a màgg. Yàlla def nag teraanga joojee doomu aadama xañ ko ko, ndax ba ko suñ borom digalee mu sujjóot, mu bañ a sujjóot, te booba doomu aadama la, ci la ko suñ borom rëbbee ndax ko ci yërmandeem. Looloo tax nag moom seytaane nag Ñaan suñu borom may ko mu nekk fi ba ilaa yawmi diin, waaye nag mu fexe ba may ko moom kattan, suñu borom may ko loola. Ndax kat lu mu ko waxoon moon, la in axartani ila yawmal xiyaam, nga yeexe ma bàyyi ma fi ba yawmal xiyaam jot, loolu la ñaanoon. Su loolu nag ci lay liggéey liggéey bu yaatu boo xam ne ci lay yàqe li muy yàqe. Ndax la mu waxanteeg moom ci sourate Israël mooy bu fekkee bàyyi nga ma def loolu, xaala fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmain illa ibadaka minhum al muxlasin, te sourate Saat. La wax suñu borom na ne ko day giñ naa ci sa tedd nga day dinaa leen bewloo ñoom ñëpp, dinaa leen bewloo. Kon dafa giñ, dafa jël décision ngir yàq, ngir fexe ba njaboot gi dara du ci baax, ñëpp topp ko. Waaye nag mu ne ko illaa ibadallahi muxlasin, lu doon jaamu Yàlla yi nga xam ne nag dañoo sellal, ñi sellal ñoom mënu ci ñoom dara. Kon gis nga seytaane moom lay yitte mooy fa muy njëkk def ab liggéey mooy booy am soxna na nga am soxna soo xamante ne bi doo ci mën a njaboot ku baax. Dana la tànn loo koo xam ne day jonge wala ab day rafet wala day am alal wala nangam nangam, nga dugg ca te amul diine, amul jikko ju rafet. Bu ko fee njaboot ga fa tabarakallah du mel na war a mel. Wala yow soxna si mu xool loo koo xam ne borom alal la, borom taar la, nga dugg ca te yorul jikko ju rafet, amul diine, su ko fee nga am njaboot, njaboot ga du mel nañ war a mel. Loola seytaane moo koy def, mooy day fekk ñu warta ànd, mu xiirtal leen ñu mën a ànd ngir ñu am njaboot goo xamante ne bii fa tabarakallah. Léeg-léeg nga gis ay kilifa yoo xam ne mag yoo xam ne daana bu démb jotee sama soxna si duma ko takk ndax na mel ci jikko joo xam ne neexu ko te mënut a tàggoog moom, am nañu njaboot, màgg nañ te mënu ci dara. Waaye gis na ci moom ay jikko yoo xam ne lislaam taamuwu ko, diine rafetlu ko, waaye aada sax rafetlu ko, waaye Yàlla dogal na ànd nañ, màgg nañ, am nañu njaboot, mënuñu ko tàqal ko, loola faat na. Waaye léegi soxna soo xam ne it danaan bu démb doon tey de sama borom kër bii duma ànd ak moom, ndax dana gis ci moom ay jikko yoo xam ne neexu ko, du jikkoy diine, du jikko ju rafet, waaye am nañu njaboot te munta demati, xamut nu muy def, kon coono dugg na ko. Loola nag seytaane moo koy faral def ñaare, dana fexe boole ñoo xam ne dañ dem ba ci biir, kenn ku nekk dana rëccu te dootoo mën a génn, ndax am ngeen njaboot te da nga rusa jomb di génnati, góor gi dana rusa wàcc, jigéen ji dana rusa ñaan baat. Waaye danañ dund ay coono yoo xam ne nag ñoom ñaar coono yoo xam ne rek fay suñu borom lañ cey xaarat nag léegi, fay suñu borom coono yu metti danañ ko am ci ñoom ñooñu. Loolu nag seytaane moo koy faral def. Xaala fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmain. Kon loolu liggéeyub seytaane boo xam ne mi ngi koy def ci waxtu wu nekk, ci buñ nee ba war a takkub sëy dana fexe ba tabarkàlla tabarkàlla. Léeg-léeg nit bi bëgg a takk ñu la déedéet, fexe ba yàq ko. Léeg-léeg it ñu fexe ba defar ko, ñu ànd ci ba koo xam ne waruñoo ànd. Loolu nag mat nay bàyyi xel, xam ne léeg-léeg seytaan dana ci liggéey liggéey bu yaatu yaatu yaatu. Kon daal ci gàttal, ki nga xam ne day takk daal na bàyyi xel bu baax, waaye ki war a toll itam borom kër na bàyyi xel bu baax ci diine ji ak jikko ja. Bu dee Yàlla defee nag loolu am ba am nag ba noppi nag, dafa am nag yu ñu leen war a waajale, mooy zifaaf, zawjatu layli ak zifaaf, mooy ni ñu koy waajal ba na am jabar bu baax ci ay ñaan yoo xam ne rot na jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ku bëgg soxna doom yu baax, boo demee ba war a seq ak sa soxna wala soxna si war a seq borom kër, am na ñaan yoo xam ne na ko def, ndax dana ko dimbali bu ca doom sosoo dana am doom ju baax. Fa mu tàmbali mooy bés bu ñëwee ci kër gi, ñaan gi day yotte waxal na ko, ku ko def day suñ borom mën na leen musal ngir am jabar bu baax. Mooy bu fekkee soxna si ñëw na ci kër gi ci guddi gi na nga ñaan lii: allahumma inni as'aluka xayraha wa xayra ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Loolu képp ku Yàlla jox soxna su bees su ñëw ci yow, nga wax ko ñaan ko, suñ borom dana la musal Ci soxna soosu bu amoon gaaf wala ay, suñ borom dana la musal ci moom, dana ci mucc. Soo amoon ay, suñ borom dana la ci musal, waaye bu amee yiw, suñ borom dana la indil yiw woo. Kon allahumma inni as'aluka xayraha wa xayra ma jabaltaha. Kon yiw woo xam ne am na ko rek, suñ borom dana la ko defal ca loola. Waaye wa a'uuzu min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Su amoon ay wala gaaf ni ñu koy waxee, suñ borom dana la musal ca loola. Kon loolu mat naa xam bu baax ba saa su ñëwee moom di seet loolee nga wax ko, ngir ne yonente bi moo ko waxoon, ngir ñu di koy wax boo amee seet bu bees. Su boobaa suñ borom la musal, mu àndaale aw yiw bu bari, waaye am njabar gu baax foofa, waaye dana la musal it aw ay, dana ko ci musal, musal ko ci njabootam. Kon loolu baax na lool ñu xam ko. Kon sopp nañ lool kon ñuy wax ñaan yi nga xam ne dañ ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye jëlee ko ci nit ñu baax ñi mu rot, ñu war koo def. Bu Yàlla defee nag mu ñëw ba ci kër gi nag, ngeen war a seq la ngeen war a seq ci ñaari way dencante. Yonent bi ba tey jàngale woon na foofu li nga xam ne moom la ñu war a wax, te loolu jël nañ ko ci Ibnu Abbas radiyallahu anhu, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na: ama law anna ahaduhum yaqulu xiina yaati ahlahu bismillahi allahumma jannibni shaytaan wa jannibi shaytaani ma razaqtana, summa xudira baynahuma fi dhalika aw xudiya waladun lam yadurru shaytaanu abad. Yonent bi sallallahu wax na yéen day kenn bu fekkee bëgg naa ñëw ànd ak soxnaam na wax lii: bismillahi allahumma jannibi shaytaan wa jannibi shaytaan ma razaqtana. Bu ne bismillahi, maa ngi tàmbalee sutur Yàlla, Yàlla yow sunu boroom, Yàlla na nga ma soril seytaane, waaye Yàlla na nga ma soril seytaane ak lépp loo xam ne moom la nga ma ko ci wërsëlage ci soxna si, nag ma ci musal, waaye musal ma ci lépp loo xam ne da moo ci wërsëlage muy doom. Nee na soo waxee lii de, su fekkee Yàlla dogal na doom war a sosu ca bis booba, nee na doom jooju bu ñëwee dara du ko lor, seytaane du ko lor, dana ko baax, da doon ko yiwe, dana ko am diine, ndax seytaane du ca man dara. Kon nag ñaan googu kenn ku nekk war na koy man: bismillah allahumma janibi seytaan wa janibi seytaane ma razaqtana. Loolu nag kenn wurtu yàkkamti bu fàtte ko, ndax bu ca doom sosoo rek incha allah loola mën naa doon doom joo xam ne doom ju mucc ayib lay doon. Kon lislaam dafa digle du'a Allah subhanahu wa taala bi salaahil zurriya. Yàlla dafa digle ñuy ñaan doom yu baax, njaboot gu baax. Kon bokk na ci doomu aadama ngëneel yooyu nga xam ne su ma def na ko, muy am ay ñaan yoo xam ne da koy def ngir bëgg njaboot gu baax. Kon ku bëgg lu baax foog nga koy ñaan mbokk yi. Da ngay jaar fee ba noppi fañ ko war a waajale, muy am soxna su baax wala borom kër bu baax doyut, waaye da ngay wut ay ñaan nag. Ñaan yooyu moo la ci mën a di yeggale ca fa nga jëm. Te suñu borom moo ko ne: wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen. Kon nag nit ki dafa war a ñaan ngir suñ borom defal ko njaboot gu baax, waaye kenn du toog rek te sabab lu woo dañ ko xàkkee. Kon ñaan gi ngay ñaan di sabab na ci la suñ borom di la dimbalee, ndax suñ borom subhaanahu wa taala dañu wax ne, te loolu yonent bi moo ko nettali, moo ne: yatanazzalu rabbuna tabaraka wa taala kullu laylatin ila samai dunya xiina yabqa sulusul layli axir yaqulu man yad'uni fastajib lahu, man yasaluni fa u'tiya, man yastaxfiruni faxfir lahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne suñ borom day ni mu ko mën a masaale, guddi gu jot day wàcc ñëw ba ci asamaan si nga xam mooy asamaan àdduna. Bu desee sulus ba, maanaam guddi gi bi doon ñetti xaaj, ñu xaaj ba mu des sulus ba, foofu lay ñëw di wax ne: ana kan mooy ñaan ma wuyu ak ñaanam? Kan moo may ñaan ma jox ko lam bëgg? Kan moo may sàkkoo jéggalu ma jéggal ko? Loolu moo tax ñu ne kon nag ab julit dafay ñaan, ndax suñu borom wax loolu. Su ko defee nag kon ibaadu Rahmaan yi, muy nit Yàlla yi, seen njaboot gi dañ ko daan ñaan. Boo demee ca suratu Furxaan aya 74, mi ngi naan ne ibaadu Rahmaan yi mooy nit Yàlla yi dañ wax naan: rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata ahyunin waj'alna lil muttaqina imama.
Yow suñ borom, Yàlla ñu may soxna yu baax ak doom yu baax, mu nekk sunu sedd xol, muy lu sedd suñuy xol. Waaye Yàlla nga def ñu nekk ñoo xam ne ñu ragal Yàlla te nekk ay njiit. Loolu kon nit ñu baax ñi ñoo ko daan ñaan. Boo demee ci yonte Yàlla Zakariya alayhi salaam, mi ngi naan fa hab lii min ladunka waliya, yow suñ borom Yàlla nga may ci àdduna ku ma wuutu, muy waliyu, muy doom. Mu ne yarisu nii wa yarisu min Ali yaqub waj'alhu rabbi radiya. Maa ngi lay ñaan nga may ma lu ma donn, lu ma donn, yarisu nii wa yarisu min Ali yaqub, lu may donn ñi nga xam ne mooy waa Ali Yanquba, mooy famille Yanquba. Yow sunu Yàlla nga def ñu nekk ñu gërëm loo. Kon mbokk yi, loolu kenn ku ne war na ko ñaan, ndax soxna yonente Yàlla Zakariya moo ko daa ñaan. Yonente Yàlla Ibrahima kazalika moom it ñaan na loolu ci doomam Ismaila bi mu ko bëggee am, ndax la wax rabbana waj'alna muslimayni lak wa min zurriyatina ummatan musliman lak, ci sul Baqara ay 128. Boo demee ci ba tey yonente Yàlla Ibrahima ba tey mu ngi naan rabbi habli mina salihin, Yàlla nga may am ci ñu baax ña. Ba tey mi ngi wax naan rabbi ij'alni muqima salaat wa min zurriyati rabbana wa taqabbal du'a. Kon ñii nag seen ñaan suñu borom nangu na ko. Kon ku bëgg doom ju baax ak njaboot bu baax danga koy ñaan. Kon Yàlla ñu ko Yàlla defal. Waaleykum salaam wa rahmatullahi.